Moom la ñu bëgg a samp ca sunu gox ba ca Golf Sud. Du mukk du yomb, muy xale bu baax tubar fakal.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax.
Loo wax?
Xanaa kontaan rek tey lépp alliance 2014 si gannaaw Lat Diop mu ñu tuddee drapeau bi, lépp rek jàppale Guédiawaye, jàppale le président de la République derrière Lat Diop. Dara du yomb, metti dëgg.
Ah, Lat Diop de Mooy leader bi, mooy leader bi jóge Golf Sud, mooy doomu Golf Sud bi, mooy waa ji bëgg a defar Golf Sud, di liggéey ak le président Macky Sall.
Bu leen dugg.
Waa ji baax ji, xale bu nangoo jàng bi, nangoo liggéey, baax, bëgg dëkkam, bëgg réewam.
FM Sénégal delloo ko njukkal, looy wax rajo bi?
Affaire FM Sénégal, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, parce que nag yéenay suñu rajo, ah, yéenay suñu rajo. Yàlla na ngeen am télévision balaa yàgg.
Loo yëg?
Ah.
Loo yëg fi mu nekk nii?
Waaw, xanaa kontaan rek. Kontaan ci waa Golf.
Mën ngaa ñëw ñu demaale ah.
Ah. Kontaan ci waa Golf Sud rek.
Bég leen, bég leen, yéen soo leen bégee. Bég leen, bég leen, soo leen bégee damay reetaan. Bég leen, bég leen, Fatou Fall, Fatou Fall, Fatou Fall Ballago. Bég leen, bég leen, Kole Faye, doomi Ablaye Faye, Siray sa yaay. Bég leen, bég leen, Seydina Ali, Pretty Cristiano, waaw waaw leen. Bég leen, bég leen, Babacar Sadikh. Bég leen, bég leen, Aïcha Rasoul dangay reetaan.
Sa Thiès ñëw na de retour.
Baral jamum Demba Diop, baral baral ba mu ne ko jàpp di ko daan baral.
Daa mel lu bees, daa mel lu bees sax.
Lu bees.
Daa mel lu bees, daa mel lu bees.
Di ko perdi.
Modou Mbaye kii tey dama koy daan.
Naka la combat bi di demee tey, gaaw wala day yéex?
5 minutes bu soobee Yàlla ma daan ko.
Dina am xeex.
Dinaa ko duma bu xeexee.
Boo daggee sa mburu, loo ciy def?
Sama yaay xarit baabu dama ci defal mayonnaise ak omelette.
Hey nigga, xool fii nigga. Champion. Champion. Owe owe. Owe owe. Buur Yàlla ñu ngi lay ñaan. Mame Balla jël ndam le. Owe owe. A Johnny Bo. Hey. Hey Johnny. Champion.
Lan ngay laax?
Américain.
Waa ji nee na bu lay jàpp rek di la daan.
Loolu waxu mbër bu tiit la. Waxu mbër bu tiit naan ma la jàpp dama lay daan. Xaw ma Mame Balla xam ne Mame Balla doo ko jàpp daan ko ci kattanu Yàlla. Ay cor ko jox ko ñëw jox ko jox.
Combat bi dina gaaw.
Ci kattanu Yàlla li ma bëgg ne mooy ni que laa jàpp ma jàpp ko mooy daan ko incha allah.
Boo daggee sa mburu, loo ciy def?
Non, sama mbër moo ko daggee dama jël saucisson, fromage gruyère ak tuuti beurre la ak tuuti nambe.
Bruno, ñi waa kër Mirador la. Bruno, xam nga Mirador mooy ne ca kaw. Yow sax dama laa waroon a tuddee Mirador, Bruno.
Mais sant Yàlla, julli ci yonent bi, ndaxte lii lépp dañuy essayer rek, dañuy essayer, mais Yàlla baax, Yàlla dolli nañu sutura ba nit ñi fa tubaar fakal la ñëw noonu. Bu soobee Yàlla lépp dina baax.
Gars yi nee nañ kontaan nañu ci ni ñu doxalee billet yi, 1500 bi 2000, ko incompréhension dafa am.
Waaw, waaye ñoom dañ koo tàmmul. Xam nga promoteur dana ñëw rek ni 1500 lépp, mais nag làmb ji dafa cher. Il faut ñu essayer nu comprendre, ñun ay débutants lañu te ñu jàppale nu, parce que ñun amuñu lu dul Sénégal. Dana ñëw pour Sénégal jàppale nu, nan nu jàppale.
Ndiaye numéro 2, Aliou Badou moo ne troisième combat.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, ñoo ngi fii ci stade Iba Mar Diop ci deuxième journée FM Sénégal. Mbokk yi, muy journée boo xamante ni nii tànn nañ ci ay mbër yu bari. Tànn nañu ci ki nga xam ne moo di Lat Diop, moom lañ tuddee drapeau bu mag bi, di responsable politique dëkk ci golf, di xale bu Yàlla baaxal, bëgg jeunesse bi, bëgg fa mu dëkk. Ñu tuddee ko Jam Ciiri ak Boy Ngaay, jël Titi tuddee ko Tafaaleer, woykat bu mag bi, tuddee ko Tafaaleer ak Mamballa.
Bruno, arbitre bi sifflé na. Tombé Sène ak Forza la, ñoom ñaar ñi ngi xeex. Ñoom ñaar seen xeex bi jaarul yoon de. Tombé Sène, Forza dox na ci kawam, wàcc na. Forza jàpp na Tombé Sène, ndax ñoom ñaar ci suuf. Waaw, Forza 2 daan na Tombé Sène. Forza 2 am na ndam ci kaw Tombé Sène. Laa ilaha illallah. Combat bi bari na xeex, am na bëre, bëre ba jaxasoo na. Waaye Forza 2, Forza 2, est-ce que du jot avertissement ba pare? Maa la wax lii. Forza 2 avertissement benn.
Ba pare am na ndam.
Sikori mooy bëre ak Jalma Njool. Sikori moo ngemboo ngembo bu xonq bi. Jalma Njool, Sikori. Sikori ngi dóor Jalma Njool. Jalma Njool, Sikori dóor ëpp, Sikori dóor nan la. Takk nan la, takk nan la, takk nan la, takk nan la, daan nan la. Sikori takk nan la, daan nan la. Sikori takk nan la, daan nan la. Ndax di nga xeexee baaxul. Li nga xeex baaxul. Yaakaar naa ni waroon na xool xeex bi. Mbokk yi, loolu mooy troisième combat bi. Gis ngeen premier combat bi, dañu ciy dellusiwaat. Mu doxoon diggante Bébé Talla ak Dantec, Tombe Sène ak Forza 2. Forza 2 moo daan Tombe Sène. Bébé Balla, Boy Dantec moo ko daan. Waaye ñu waxtaan ak Boy Dantec. Boy Dantec, loo wax ci bis bi?
Ah, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, dañuy wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe sëñ Mamour Mbacke borom ginnaaw raay, sama Serigne, sama yaakaar. Di sant waa Daaru yëpp. Waaw père, sa journée moom buñ ci bëree dañ koy yàgg a ñaan Yàlla quoi, ndax ba ngay doog a rapporté damaa taxaw naan kañ laay bëre ba Bécaye di ma rapporté. Kon ma demee ba laa dugal ma ci, dama koy sant di ko gërëm. Sama adversaire nag maa ngi koy encouragé ne ko mu entraîné te xam ne lamb la. Maa ngi sant sama papa si lamb, Baye Seras, moom maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal. Père, maa ngi lay sant di la, sama xarit yi ñëpp maa ngi leen di sant, samay mag salon ba, ñoom may, ñoom Bintu Ndiaye, ñoom Soxna May Ndiir, ñoom Nogoy, ñoom ñëpp, Pape Sila, maire Mbaye.
Yaa ngi may fontoo de.
Waa dimbali ma rek, maire Mbaye, Jaara Ndiaye, ñoom ñëpp, waa kër gi yëpp, Bas Gueye, waa Guy Mbindi, Guy Mbindi, ñoom Ndioba ñëpp.
Paala, seetaan nga làmb Sikori ji. Dafa mel ni Sikori dafa profité combat bi, ah, xeex bi baaxul.
Waaw, xam nga ñoom seen niveau soriantowul bu baax. Moo tax combat yu mel nii, en général ku gën a gaaw rek mën nga gagner combat bi, parce que booy xool ci wàllu niveau ñoom ñoo tolloo. Booy xool tamit ci wàllu bëre soriantoo wuñu ci xam-xam. Moo tax toujours rapidité bi da ci am solo. Njëkkante lay doon rek, ku njëkk a féete sa morom ci benn prise bi rek mën nga gagner combat bi.
Jërëjëf, kooku mooy Forza 2. Forza, nam naa la.
Père Bécaye, maa la raw.
Loo wax ci bis bi?
Waaw, bis bi di si kontaan trop ndax sa bés la. Suñu père nga, lii rêve bu réalisé la te dama am lu ma dégg. Père Bécaye, dama bëgg nga yuuxu ma ndax dégg naa mbër boo yuuxu dinañ ko dégg fu sore sori. Dama bëgg mënal ko ñaan yuuxul nel Forza 2. Père Bécaye, defal ma loolu sa fils.
Waaw, Forza 2.
Waaw, merci Père Bécaye. Di kontaan trop tey bu ma génn sama kër dama siisu jooy parce que Père, Médina, Gueule Tapée, Fass, Colobane, Grand Dakar, Père, ku nekk ay sonn ngir man, jaju ma leen dara. Ku si mel ni Badou, Badou moom bu ma ñëpp na ma ñëpp a bàyyi bu mu des Badou, na ma ñëpp a bàyyi ak moom. Grand Forza 1, Père Serigne Ndiaye, Père Seck, Père Ibrahima Mbaye, Père Gueye Camara, képp ku nekk écurie Fass, Père Tafa Gueye moo tax combat bi am tey, moo tax ma bëre ko. Maa ngi sant sama yaay bu baax a baax a baax. Yaay, maa ngi jégalu bu baax, di jégalu suñu waa koñ, paa yi, maire, di jégalu ñëpp daal, di jégalu monde entier.
Bu FM Sénégal amee bis bu mel nii, am na ay sponsor yoo xam ne ñoo ci jàpp, muy LONASE. Te LONASE yaakaar naa ne lépp loo xamante ni mi ngi jëm ci réew mi, LONASE a ngi ci di ci jàppale doomi réew mi. Moo tax buur géwël a ngi nii, ñëpp xam ko, muy nit ku Yàlla baaxal di doomi géwël. Te it LONASE mu won fa mandarga goo xamante ni ñëpp ko bëgg. Te tey ji LONASE yaakaar naa ni lii mu def lu rafet la. Buur, loo wax ci bis bi?
Am mbégte bu baax, Alaaji Bécaye, di la nuyu, di nuyu tamit téléspectateurs yi seetaan 2STV yëpp, di ñaan bis bi Yàlla na ko Yàlla yegalee jàmm. Li nga wax rek moom laay firndeel. LONASE dañ ni la fortune aux souscripteurs mais les bénéfices à la nation. Ñi ci dugal seen xaalis ci am dara, mais la ci des ñu delloo ko ci askan wi. Yàlla jox ñu directeur général boo xam ne nag bi mu ñëwee comprendre na message boobu. Bécaye, mu ngi ci sport bi, mi ngi ci santé bi, mi ngi ci éducation bi, mi ngi ci culture bi. Ci ndimbalu nag directeur commercial am Alaaji Malick Mbaye, nit ku Yàlla baaxal, ak le secrétaire général Alaaji Birane Ndaw, jolof jolof bu mag bi, di nit koo xam ni dafa jàppale directeur général te yàqalu ko dara. Waaye nag noonu la war a mel, ndax jolof la dëkk, doy na fulla, doy na lislaam, doy na gëm Yàlla. Mu jàppale directeur général Amadou Samba Kane, le président de la République Macky Sall wóolu ko te ko ci bopp LONASE, mu ci liggéey liggéey bu am solo. Alaaji Bécaye, loolu daal laa xam dinaa ko ubbee, delloo la micro bi.
Jërëjëf buur, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Edouard dim la jox.
Edouard dim la jox, champion bu mag bi. Edouard, loo wax ci bis bi?
Waaw, bés bi rëy na trop, kontaan nañ trop. Yow moom xam nga moom sa bés du ndaw, foog mu rëy parce que yaa ko liggéey ak mbër yi, liggéey kook amateur yi, liggéey kook promoteur yi, liggéey kook gars yi yëpp. Ñoo ngi ñaan daal bés boo amati daal Yàlla na gën a rëy bés bii daal.
Da ngaa gëj a bëre.
Waaw, bëri naa daaw 14 juin maak ama seen senior ma daan ko. Am naa 4 combats, 4 victoire. Dama bokk ci làmb ji quoi.
Lan moo tax nga gëj a bëre?
Ah, mais dara de, xam nga promoteur yi rek. Waaw.
Loo ciy wax ci loolu?
Saison ren bi moom année balance lañ def quoi, te loolu gënaluñu parce que mënoo di entraînement di entraîné di ba dem salle def lu ne te bëre woo quoi. Bu sañoon ngeen jàppale ñu quoi, tegal ñu. Yow mi sa war nga ma tegal père.
Balaa muy dégg 70 bal tàkk. Yow yaa tëgg lamb gi daloo ci moom barke Rasulaay. Mbay ma jàng yow sa maam rek moo amoon tëf tëf tëf.
Bàyyi sama maam yi ngay jaxase. Waaw, bàyyi sama maam yi ngay jaxase. Et puis yaaw lan la?
Dëgg man daal dama xawoon am naqar tuuti quoi, man ak Moussa Dioum xam nga la ma ko waxoon dara amu si, dama leen soob rek. Yaaw jaal parti moom mu yóbbaale woon rek ma dem.
Waaye naka nga xoole Moussa Dioum, kilifa gu toll ni Moussa Dioum di mbër mu mag, nga dem yow amoo doo la wax ngay jëw Moussa Dioum ci télévision bi?
Soob man la yoo xam ne yaaw jaal comédien la. Yaaw jaal du nitu safaan, damay soob.
Waxal Moussa Dioum baal ma.
Non, Moussa Dioum baal ma ak man soob man la maa la tooñ. Xaju gaaras laa, damay mbootu du ma mate.
Nee ko li ma wax dara amu ci.
Dara amu si, damay soob. Mais ku daf ku nekk kaddu yaaw jaal nga xam ne du kaddum dara, damay soob. Moussa Dioum sama grand frère la, sama xarit la, sama waay, damay soob municipal la.
Waa léegi baal na la, mais bu ko defati de.
Dootu am iya yomi dina xam nga man du ma mais Bécaye kër Ablaye Wade laa jógee, xoolal photo yi.
Merci. Won ko caméra bi. Kii lu mu wax?
Ablaye daa kontaan, ñaanal na ma, sama xol seet na guy, jooy naa bay bëgg a dee.
Paamoor
Dama koy ñaanal war na gudd fan si barke Serigne Touba. Ay ñoom sëñ Fallou Tracer ñoo ñu maa jàppale sama combat, ak ñoom Cheikh Amar, ak ñoom Kader, Pape Samba Mbuub, gars yi moom ndeysaan moom mooy sama waa kër. Ñoom dama leen sant leen gërëm barke sëñ, ak ñoom Laay yaa ak ñoom Abou Dia, Basiri Pouy Wagam, ñoo jàpp sama combat.
al.
Ak Kéba Kanté, grand Kéba Kanté, ñoo ñu maa jàppale barke Serigne Touba, ak Bunaama Mbuub.
Merci.
Ñoom daal yàlla yàlla guddee seen fan si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Yow ñooñu ñëpp jàppale na la, kon am nga million.
Ño dama ne combat démb war ma si woon a daanu Bécaye. Démb ba ma la gisulee gis Modou Mbaye, damaa daw dem si moom wax ak moom. Ma xam ne boo fi newul Modou Mbaye nee na fi, foog ma wax ak moom.
Père.
Mais jàll ma, loo wax ci ko combat bi? Loo wax ci victoire bi?
Waaw, combat bi moom balaa dara moom damay santagum rek. Dama lay ñaan nga may ma rek ma santagum quoi, ndax ñi waaw, ndax ñi ma jàppale si combat bi dañoo bëri.
Waa da ngay gaaw ndax làmb dafa taxaw. Déet, mënoo ñooñu ñëpp bàyyil ma téye.
Waaw.
Ñooñu ñëpp mënoo leen a sant.
Waaw, mais dama lay ñaan rek père, ndax lii sama premier li.
Man dinaa la may, pour continuer balaa combat bee commencé.
Waaw, maa ngi sant waa Caalaan, di sant waa Île de Saloum yëpp, di sant waa Caalaan bu baax a baax, di sant waa Diofior, di sant waa Bettenty. Waaw, di sant tamit sama waa écrit bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, sama yaay nag moom, ah, instant bi nii maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, ndax dafa sonn si man guddeeg bëccëg, mu ngi daw ngir man. Waaw, bëgg rek ngir ma tekki. Waaw, combat victoire bi nag kontaan naa si trop. Maa ngi koy may sama supporters yi nii nga xamante ne ñoom ñëpp man lañ àndal. Waaw, waa ginnaaw raay yëpp maa ngi leen di may, maa ngi leen di may, maa ngi leen di may victoire bii nii.
Quatrième combat bi, Mbiita Njaay moo koy bëri, moo ngemboo ngemb bu violet bi. Mbiita Njaay ak Alou Badou. Alou Badou Pikine mbooloo, Mbiita Njaay écurie Soumbédioune. Mbiita Njaay, Alou Badou. Alou Badou dóor na, mooy na. Mbiita dóor na. Mbiita daw na jàpp na ci ngemb li. Mbiita daw na jàpp na ci ngemb li. Mbiita daw na jàpp na ci ngemb li. Mbiita ngay yëkkati. Alou Badou bañ na. Alou Badou bañ na ndeysaan. Mbokk yi, lamb jaa ngi noonu di lamb deuxième édition wala deuxième journée bu FM Sénégal. Ah, Alaaji Bekaay am mbégte lool ci ñi nga xamante ni ñëpp teew nañu fii. Loo paala ñaari xale yi fi ñu jàppante, loo ci wax?
Waaw, fi ñu jàppante baax na. Xam nga dañu am tuuti différence de poids, ndax booy xool Mbita Ndiaye daf ko sàcc poids, waaye Alou Badou dafa nekk xale boo xamante ni sew ñaande la ci wàllu bëre, am na technicité. En tout cas li muy tante ni su fekkee réussir na ko ci biir bëre bi, mën na am prise bu baax boo xam ne mën na ko gagner combat bi. Waaw, mais combat poids lourd la ak poids léger. Waaw, gis nga ko, ah, Alou Badou.
Ña nga ca suuf. Arbitre bi indiwaat na leen ci duggu géew bi. Alou Badou lak ndeysaan, Alou Badou Mbiita seen combat ngi bëgg a yàgg. Paala, lan moo waral combat bi war a yàgg ci ñaari xale yi?
Waaw, parce que kële daf ko sàcc poids, kii dàq bëre. Gis nga ko, Alou Badou daf ko dàq bëre ba pare kële ëpp ko doole. Loolu moom moo tax combat bi yàgg.
Mais yaakaar nga ni moo ko dàq bëre?
Waaw, boo xoolee poids bi, différence de poids bi ñu am. Alou Badou
Mais nit dina am poids ba pare mën a bëre.
Waaw, mais boo xoolee Alou Badou dafa bénéficier waa ji la ko bénéficier ci poids ba pare moom mooy touché, mooy song, moom mooy jàpp.
Mais damaa gis ne Alou Badou dina yegg boy bi foo xamante ni Mbiita waroon na ko mën a exploiter te duur yaa ngi metti ah.
Waaw, parce que li muy bëre nii dafa commencé naagu ci bëre bi, mais di déplacer di wër poids lourd moom moo baax, mais warul teel a nangu accrochage bi parce que kële da ko sàcc poids.
Max, lan moo yàggal combat bi, Max?
Waaw, mooy li Pala wax rek, parce que Alou Badou moo gën a yeewu ci bëre, mais kee da koo sàcc doole. Bu koy bëggee def lu ko neexul mu jaay ko doole téye boppam, te bu ko téye du ko mën a forcer, day rocci loxo ba rek di xeex ak moom.
Te doole kon baax na ci de.
Waaw, non, bëre doole Bécaye, bëre doole ko fit yi ci des yëpp complément la, complément la Bécaye.
Ndeysaan Alou Badou ak Mbiita, Mbiita Ndiaye numéro 2, Mbiita Ndiaye, Alou Badou. Ndeysaan ñoom ñaar seen combat yàgg na. Mbiita Ndiaye ña nga jëm suuf. Mbiita da ko bëggoon a sotti waaye da koo nax rocceeku. Ña nga ca saako ya, ña nga ca saako ya, ña nga ca saako ya, ña nga ca saako. Ñu ngi toog ak l'an 2000 bu oh ma nga jëm suuf. Alou Badou wéyale na ko, ma nga jëm suuf. Alou Badou daan na ko, Alou Badou daan na ko, Alou Badou daan na ko jël bu rëy. Est-ce que du coono gi ci la?
Waa coono ngi ci, waaye xam-xamet mi ngi ci biir bëre bi waaw.
Ah Max.
Waa feeñ na, xam nga coono bee tax nit ki boo ko sàccee doole, boo demee ba sonn doole ji day ëpp, doole ji day des. Bu la ëppee condition physique fu mu la jëmee nga jëm fa, moo waral mu daan ko jël bu rëy.
Daan ko jël bu jël, yaakaar naa ni jël boobu rëy na. Balaa ñoo gis Alou Badou di waxtaan moom, l'an 2000 la ngi toog, l'an 2000 bisu FM Sénégal, loo ci wax? Bisu Alaaji Bekaay sa bis la.
Non, bi FM Sénégal moom waxuma la rajo bi rek, mais li ngeen def si làmb nii dafa rafet. Rajo yëpp bu ñu defoon nii nit ñi duñ jooy làmb, parce que yéen a ngi liggéey, yéen ay contribuer. Ñiy wax làmb ji doxul, yéen boo xool leen ci, parce que yéen a ngi jàppale mbër yi. Lii rek acte la quoi, na ku nekk jàpp. Xam nga suñu nee Bécaye Mbaye ne làmb, Bécaye Mbaye ñëw def lu ngand lu def lii, mbër yëpp ko war a rafetlu. Ku ñëw, man damaa ñëw, waxuma la ñëw dugg, mais dama ñëw paasal ñu ma àndal pour jàppale, parce que loolu mooy avancé. Mais doo toog fi nga toog rek di wax rek dina lii dina lii, taxul mu dox. Comme yéen li ngeen def nii mooy tax affaire yi dox.
Déedéet.
Waaw, ñoo ngi la si sant nag en tant que mbër, di la si gërëm, parce que ñi nga bëri la suñuy rak, suñuy supporter ñëpp kontaan, loolu dafa neex. Waaw.
Foo toll nag, saison baa ngi tëj ren bëre woo.
Non, man affaire dafa maa jaaxal. Li ma jaaxal mooy xam nga yow munoo di bëre di daan di indi ay supporter te yow munoo bëre. Lamb ji gars yi bu ko jël def ko benn kuuru kara bu ndaw.
Waaw.
Waaw, mais ay Sa Thiès, ay boy ama neex, ay gars yooyu noonu, mais ñun loolu noonu suñu génération la.
Waaw, ñoom lan la?
Duñ ñëw ñu bëre suñu biir.
Yow nag da ngaa def lutte traditionnelle yow.
Non.
Seetlu nga leen.
Waaw.
Yéen ñi def lutte traditionnelle di dem ci am mbapat yeeg yooyu.
Waaw.
Gars yi est-ce que duñ leen di moytu? Seetlu woo li ma la wax.
Problème bi mooy gars yi, yeneen gars yi.
Am assurance avant muy am combat, assurance bu buur sonn na ci.
Non, problème bi ñoo maag argent ñun dañoo duggoon gala, man sama gala P laa jël. P dama prouvé daan ay Saalum Saalum, ay Douglas, xam nga ay boy bi Alioune Seye numéro 2, ay Super Étoile, ay Saalum Saalum, xam nga raataale samay morom yëpp. Mais yeneen boy yi ñoom man maa leen war a may chance, ñoom ñoo waroon laaj, pourquoi duñ ma laaj, nañ ñoo ñu bëre.
Alou Badou.
Waaw, Père Bécaye.
Alou Badou ci loo ne?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu wér a wér.
Combat bi metti na.
Waaw, métti na trop, mais waaw, lépp liggéey la rek. Waaw, ñun si entraînement lañ dëkk, dañuy entraîné matin au soir. Waaw, kon lu métti métti tamit dañuy tenir rek ba génn si, incha Allah bu neexee Yàlla.
Loo wax ci combat bi nag?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, dañuy jël si yonent bi, di sant suñuy waajur, sant suñu sëriñ Cheikh Modou Fall Fall mu sëñ Assane Mati Ball, di sant Cheikh Abdoulaye Fall bu baax a baax, di sant nag ki nga xamante mooy Père Pala ak Père Baba Diallo suñu entraîneur ak suñu grand Pape Tine. Waaw, amuñu seen fay ak waa Touba Seras ñëpp. Di sant samay dëkkandoo bu baax a baax, vraiment dañoo sonn si man. Saa bu ma jógee ñoom ñëpp ànd ak man, gis nga leen ñoo nekk ne ñoom ñëpp.
Bii mooy sa ñaata combat?
Waaw, bii mooy sama cinquième combat, quatre victoire. Sama premier combat laa daanu.
Jàmbaar nga.
Waaw, di sant nag ñi nga xam ñoo ma jàppale, waa Seras. Seras bi yëpp aw ma seen fay, regroupement bi sax ndawal bi yëpp Seras la jógee, waa Seras ñoo génne. Di sant Talla bu Seras ak Père Zora Mbaye ak Arouna Seras. Di sant sama mama Asu Nanko, di sant Kii di Ndeye Sène, maa ngi sant Ndeye Sène bu baax a baax, di sant nag kenn ci man muy Pape Cheikh Sène bu Gandiaye, di sant nag ki nga xam mooy Amdi Moustapha Diop ak Abdou Diouf Baye Fall, ñooñu dañoo sonn si man père.
Mbiita ndeysaan, mbiitaa ngi nii, defet la, waaye yaakaar naa ne làmb moo mel nii. Bi nga fii mujj da ngaa daanoon, tey nga am defet. Lan ngay wax waa Grand Dakar? Lan ngay wax say supporters? Et puis ma lay encourager encore une fois, xam di la xamal ne làmb nii rek la mel, da ngay bëree tey daan, bu ëllëgee ñu daan.
Waaw, maa ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Bécaye, waa koñ bi dañoo sonn ci combat bi, parce que Yàlla combat bi taxaw ba léegi nelawuñu. Ku mel ni jegaan moom aw ma xoolal lu ne la may defal. Tey bi may génn dafa jooy, mënu ma xool.
Bisu FM Sénégal, sunu frère am ci bis mu di Baye Demba, te ku ni Baye Demba ni 5-5, te ku ni 5-5 sa xel war a dem ci V5, sa xel war a dem ci Mbaye Gueye Faye mii toog di magam. Mbay lu ne mu def ko ci aar, jël sabar gi yóbbu na ko sax ci réew yoo xamante ni xamuñu woon sabar. Tey jii bis bi di bis bu am solo, ñu tudde ko Baye Demba. Lan nga ci wax, Mbaye Gueye Faye?
Jërëjëf Alaaji Bécaye, gannaaw bi ma sante Yàlla, julli Seydina Mohamed, sant suma ñaari waajur, di ziar Sénégal yëpp, këru diina yëpp, di ziar sëñ Babacar Sy. Waaye ku ziar sëñ Babacar Sy, ah, di nga yegg ba ngumba, du dëgg, ndax waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh ngi nii. Ziar waa kër si maam Cheikh Amadou Bamba, waa kër Baye Laay Cheikh al Islam. Alaaji Bécaye, ziar borom réew mi muy président Macky Sall ak soxnaam Mariam Faye Sall, et ziar politicien yëpp nag. Bécaye, ma kontaan ñëw fii tey, ñëw ci lu nu min muy drapeau, waaye gàcce ngaalaamaa yow, lii yëpp yow a, ndax nag bëgg nga sa askan. Alaaji Bécaye, fonk nga ñi nga bokkal, fonk nga réew mi, fonk nga say xarit, fonk nga say doomi ndey. Kon nag dama naan yow gàcce ngaalaama Bécaye, Sénégal moo la soxla. Et di ziar suma xarit muy Alaaji Njaay e neddo bandum, ma naan ko Allah jaaraama, moom ak soxnaam.
Ala jaaraama, waaw.
Tey nag ñu teewal fi nag sa deret, sa askan, sa xeet, muy Baye Demba. E muy rakk joo xam ni nag dañ koy bégee, naw ko lool, fonk ko. Alaaji Bécaye, Baye Demba rakk ju baax la, rakk ju fonk ay magam, fonk ay waajuram, fonk ñi mu bokkal ñëpp. Tey jii bés bi fekk ko mu nekk États-Unis, waaye mel na ni mi ngi fi, ndax ñi ngi fi, ndax maa ngi ànd ak sama goro Abou Gueye, ñoom Jibi Diop Faye, ñoom Riche, ñoom Fallou, ñoom Alaaji Faye, ànd ak ñoom Badou Jaxate, askan wi yëpp ñëw. Et lii nag moom mooy li ñu war a def, waaye nag yow nag yaa dolli ci cin li xorom, du dëkk. Et xam naa ni fa mu ne ma ngay seetaan, xol bi sedd na, ndax sànq ba léegi mu ngi woote, ñu ne ko boo tëddee nelawal, du dëgg. Et donc nag Bécaye, ñun ñu am contentement.
Waaw, ñu am mbégte mu yembo aussi fête de la musique, te tey xam naa ni dina am lu ngeen defaat.
Waa, xam nga nag drapeau bi dafa tombeek li nga xam ne ci la Baye Demba bokk. Donc daal tey Ndakaaru dafa war a yëngatu. Waaw.
Kontaan nañu, Mbaye.
Bécaye, ñun ñoo
la ñaanal jàmm ju bari, ndaxte suñuy fierté ngeen, suñuy mbokk ngeen, suñuy xarit ngeen.
Dëgg la.
Jërëjëf Mbaye.
Waaye yow nag jërëjëfiti. Donc ne képp kuy soppee Baye Demba, suba ci dimanche ji waa 5-5 dinañ raxasee drapeau bi Casino du Cap Vert. Drapeau bee tax képp kuy jigéen ku fa ñëw sañsel ba rafet doo fay.
Jërëjëf Mbaye Gueye, loolu neex na de.
Waaw, loolu neex na.
Loolu neex na, kontaan nañu.
Jërëjëf Mbaye.
Jërëjëf Faye.
Yàlla Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf. Yow. Mbokk yi, combat baa ngi noonu. Katri Harlem moo daan noonu Mirador, waaye xam ngeen ni wax nañ leen sunu jigéen Ndey Naar, Ndey Naar Caam mi ngi fi. Waaye Bruno, ñu xool Mbaye Gueye fa, ñu xool Tafa Gueye numéro 2.
Modou Mbaye roju juróom piir daan nga leen daaw solo daanee ren woo ngeen ne duma silali ja biri tanne ayib ayib Abou Gueye yaa ngi may tooñ. Mbaye Gueye Faye, Dodo Faye, Mbal Diagne, Mbal Dako Diagne, Manu Ganjool. Gis naa armée Yàlla maam Armée gi nii rojul doro piir Sirali Dia Biritanne Ayib Ayib Layib Layib Bilati fa wontinne pusal waay pusal demal. Ay mbaan Jaañ mba Takko Jaañ Ilimanu Ganjool jën jeexul géej mool yee fa yeggul cey bàyyi mboonu mbay Serigne Mbaya Mbay Gay Fay ak Abu Gay Mbay Gay Fay dootoo fay morom man ma Jaañ mba Takko Jaañ Ilimanu Ganjool jën jeexul géej Pa Jibril Diop capitaine te néegi Yoof mengi mengi Yoofi géej sekki sekki néegi mbaaw Lay Maxtaar barki Baay Laay.
Mbokk yi, kon ba tey ñoo ngi stade Iba Mar Diop. Ndeysaan, sama mbërë gi noonu di ñëw, dinaa waxtaan ak moom, waaye ñu ngi toog ak Abbas, ndax Abbas moo fi teewal Ndey Naar Thiam, sunu jigéen bi nekk Suisse. Abbas, tey FM Sénégal def deuxième journée am et jagleel ko jigéenam, te yaay magam, yaay xaritam, yaay léppam. Moo tax ñu bëgg rek nga wax nu yow bisu tey bii, bisu Ndey Naar bi, tànk yi la indi ak kàddu yim la dénk.
Mais Bécaye, ñi ngi lay gërëm bu baax a baax a baax, di rafetlu làmb ji ak melokaanu làmb ji, di féliciter FM Sénégal bi nga xam ne moo ko organisé, te di leen encourager, di wax ne lii bokk na ci liy contribuer liy yóbbu làmb ci kanam. Su loolu weesoo, wax nga dëgg, Ndeye Naar Thiam lañ fi teewal. Ndeye Naar nekk suñu jigéen, di doomu Fass, ñu bokk màggandoo Fass. Mais bu loolu weesoo, muy doomu réew boo xam ne di jigéen jàmbaar, takk ndiggam, di liggéey pour lu yokk réewam, pour lu suqali réewam. Donc loolu su ko càmmiñam gisee, daf ciy sawar, daf ciy kontaan. Ragal naa ni yow mi ko tuddee làmb ji, ñàmbaaram ak nangoo liggéeyam ak am jomam moo tax nga tuddee ko ko. Ñun ñu ko fi teewal, Yàlla xam na ni jot gi mayuñu ko, ndax dañu nekk ci campagne ca commune ba, mais dañ ko fa bàyyi ñëw teewal ko, ndax suñu jigéen la, suñu xarit la, ba pare nag ñu naw ko ndax am jomam ak nangoo liggéeyam.
Bis bi nag FM Sénégal tëgg làmb, nga wax ci lan?
Waaw, FM Sénégal lii mu def nii, man defe naa ne en tant que acteur u làmb, damay wax ne FM Sénégal lii waru koo bàyyi. War na at mu nekk mu des ci benn, ñaar ba ñett, ndax bokk na ci liy doxal làmb. Te ragal naa ni plateau yi ngeen di teg ak organisation yi ngeen di teg, amateurs yi nangu nañ ko, ndax bésu samedi stade bi mel nii, te defoon ngeen bu njëkk ci bésu semaine aussi mu meloon nii. Kon li ngeen di def neex na amateurs yi, kon ñu ngi leen di ñaax ci ngeen bañ ko bàyyi, ndax yéen a ngi yokk làmb.
Abbas, yow en tant que président Fass, am na information bu nu jot.
Waaw.
Ah, Gris 2 di avenir ci làmb. Ñu xëy bis ñu ne dañ koo suspendre un an. Ban réaction? Déggagunu benn yoon waa Fass def ci réaction.
Waaw, mënu ma ci woon def réaction parce que li ñu njëkk bañ a rafetlu mooy ñun ci presse lañ ko yëgee, te defe naa ni fi làmb toll ak liggéeyu CNG, war nañu suñ jëlee dogal ñu notifier ko ñi mu concerné, ñu mun ko jot à temps soog cee mun a wax. Mais mënuñu jot dara xibaar ci presse di ci commenter. Ba fii may waxee jotaguñu notification bu jógee ci CNG pour wane loolu. Loolu mooy li ñu njëkk ñaawlu. Su fekkee notification ñëw na te loolu am, ñu ngi leen di wax ni ñoom defarkat la ñu war a nekk. Gris xale boo xam ne la tey nga faral Fass, nga bañ a faral Fass, nga bokk Fass, bokkoo Fass, xam nga ni xale bu yaru la, xale buy defar làmb la, xale bu am avenir ci carrière am la. Incident bi am, ñëpp gis nañ ko, nit moo jóge ci cumukaayu jàmbur ñëw sotti ko saafara. Bi loolu amee, man mii njiitu Fass dama wàcc ci kaw tribune bi, dalal ko, tere ko, ne ko amoo droit fajal sa bopp, mu bàyyi làmb ji tojul, nangu na bëre ji. Loolu yëpp ñu def ko. Kon CNG waroon na sax tenir compte ci ñun responsable moral écrit bi wàccoon ba saafara loolu. Mais loolu yëpp xooluñu ko, mais dañuy wax ne ñun ak ñoom ñoo bokk làmb ji. Dinañ leen, buñ jotee notification bi, dinañ ci waxtaan ak ñoom, bind leen këyit, ndax bi affaire bi amee ci saa si ca ëllëg sa, bien que Gris moo daan, dama bind lettre CNG xamal leen ne li am démb, su Fass jël woon ay matukaayam kon làmb ji toj. Kon waroon nañ sukkandiku ci loolu, mais du tere dinañ leen bindaat xamal leen ne xale bi deful bras de fer, xëccoowul, ndaw la bu ñu yaakaar ci làmb, mu war a bokk ci làmb, yóbbu làmb ci kanam. Dinañ bind lettre xamal leen ne Boo ko tegee daan at ëpp na, ñu xool nu ñu wàññee loolu. Mais duñ ci Waaw, mais duñ ci nekk di defanteeg ñoom bras de fer.
Maanaam daal di ngeen def appel daal. Waaw.
Ba amul njëriñ, ñun ñoo bokk làmb ji, kon waxtaan xool intérêt làmb ji. Defe naa ne ñoom loolu leen tax a jóg, kon dinañ ci waxtaan ak ñoom ci njëkk ak teraanga ba loolu dal xale bi ñu wàññi ko.
Jërëjëf Abbas, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Bécaye, jërëjëf Bécaye.
Di la ñaanal jàmm. Jërëjëf, kooku Abbas Ndoye la. Te yaakaar naa ni Paala wax ji Abbas am wax lu am solo la.
Waaw, wax ji rafet na. Man damay wax ni bokk na ci président yi nga xam ni ñoo gën ci président wu écurie yi, parce que li mu wax léegi dëgg la. Keroog bi combat bi amee, gis naa ni en tant que président dafa daw wàcc ci pelouse bi, dem si cimikaayu Gris 2 taxaw fa di wax. Bokk na ci tamit président yi nga xamante ni ñoo gën a farlu ci wàllu làmb. Kon soo ko invité mu wax wax ju rafet ji, vraiment dañ koy féliciter, kontaan ci moom, di xam ne nag CNG mooy suñu maire. Ah, toujours ñu tooñ ko, waaye dañ koy jéggalu rek. Ndax nag xale non, ah, day avenir u làmb sax, parce que dafa am catégorie yu manqué ci làmb, ay façon yu poids lourd yoo xam ne dañu manqué.
Te xale bu jara déggal la quand même, wane gu fi benn reewande. Day avenir.
Ñoom ñooñu di ñëw ñooy remplacer ji ay ñoom Bombardier, ay ñoom Yékini ak yooyu. Moo tax ñun làmb ñoom ñooy suñu maire, ñoom CNG. Toujours dañ leen di tooñ, waaye dañuy dellusiwaat rek jéggalu leen, ndax nit ak njobootam loolu mënu ci ñàkk.
Waaw. Loolu mënu cee ñàkk buur. Yaakaar naa ne tamit am na benn tiis bu nu fi dal.
Waaw,
Ndaxte Ndeye Ndiaye Tyson borom këram génn na àdduna. Information bu nu jox léegi la ci biir làmb ji.
dëgg la.
Te ku ma doon waxal démb ci guddi la mu amoon yéene ñëw ci làmb ji te ñëwu ci.
Moom Ndeye Ndiaye,
Waaw, moom Ndeye Ndiaye, loolu nag Yàlla mooy dogal.
Yàlla mooy dogal.
Yàlla na Yàlla xare ko àjjana moom sëñ Xaadim Mbàkke. Waa bu
Maa ngi wax ni tamit suma frère Mansour Diop, jabar ji dafa gaañu, Yacine Koundoul.
waaw, moom Mansour.
Moom Mansour Diop ma nga ca Italie.
Ndeysaan,
Dimanche ni ki ajuma lañ ko denc, ni ki dimanche mooy sarax si, ñi ngi koy jaal famille làmb yëpp.
ndeysaan, ki gaañu Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amin, amin, amin.
Buur, balaa combat bee commencé diggante Modou Lo bu école Boy Niang ak Pape Faye bu Jali Birama Thior, loo wax ci bis bi?
Sant Yàlla ak di kontaan ci auditeurs yi, ndaxte FM Sénégal yaakaar naa ni tey mooy deuxième journée mu war a tëj, waaye dañuy santaat amateurs yi parce que chaque jour wuy si nañ ñu, heure bu ñu tëggee ñëw wuy si ñu. Loolu yaakaar naa ni xarit a koy waral, mbokk koy waral, kóllëre. Mel na ni daal yokkaat nañu jom ndax li ñuy def saf na leen. Di la ñaanal yow it Yàlla fa nga bëgg a àggale rajo bi, Yàlla na la Yàlla may nga àggale ko fa, ndax yaa ngi góorgóorlu, yaa ngi bay sa waar, juddoo ci réew, màgge fa, am sa rajo, delluwaat ko tuddee ko FM Sénégal. Loolu waaye na ni bëgg nga réew ma.
Buur yaa baax.
Waaw, wi ñeekuwaat it làmb ji nga xamante ni daanaka li nga am lépp làmb may am na lum la may, ngay naa ci jëlaat delloowaat ko ci xale yi. Kon nañ la jàppale, na la Sénégal jàppale, na la sponsor yi jàppale, wuy si la bu baax a baax ndax yaa ngi bay sa waar. Tey am ñu koy jërë gërëm bu baax, moom it moo solal bu 7 FM Sénégal yi.
Jërëjëf buur. Waaw, Tayir kenn du moom, te daf ñuy jàppale rek.
Vraiment moom it kenn du moom, ku baax daf ñuy jàppale. Mu ngi xalaat pour signer ñun benn partenariat boo xamante ni lépp lu ñu xewal incha Allah.
Dina def loolu, dina def loolu buur Tayir aan. Ñu koy gërëm, di gërëm waa Senart assurance, di gërëm waa Tampico ci jàppale gi, ñu ngi gërëm Lonase.
Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi sifflé na combat bi Modou Lo ak Pape Faye. Mbokk yi, Modou Lo moo leen wan ginnaaw, Pape Faye ngeen jàkkaar lool. Pape Faye door na benn coup, laa ilaaha illallah. Yéen a ngi bëree yéen ñaar ci bis boo xamante Modou Lo jël na tànk Pape Faye, fu ñuy mujj ñoom ñaar, ndax da koy biij biij na ko. Maa la wax lii, lu arbitre bi wax, lu arbitre bi wax, ndax day ànd ak moom ci suuf. Lu arbitre bi wax, ndax day yëkkati loxo Modou Lo wala ndax day yëkkati loxo Pape Faye. De toutes les sortes daal jël am na, jël am na ci làmb ji, jël am na. Waaw, arbitre bi nee na Modou Pape Faye am na ndam ci kaw Modou Lo. Arbitre bi wala arbitre yi dañoo juum.
Man jaaxal na ma paala bopp bu laal suuf te daanu nangu woo daanu wala dafa daan ba pare.
Waaw, arbitre bi moo juum, parce que bi mu jëlee adversaire am di ko plaqué pour woñ ko, arbitre bi dafa def rotation tëgg ko nooju, mu dóor bopp bi. Foofu nag règlement bi, su arbitre yi xoolee règlement bi, kële la ñu war a jox jël bi, parce que kii bi mu jëlee tànk moroomam di ko woñ dañ ko nooju. Bopp nag bu jiitoo ci suuf jël la.
Jël la, jërëjëf. Arlem ñu ngi toog ak Arlem. Arlem, yow yaa daan Mirador, loo ci wax?
Waaw Père Bécaye, sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax. Père Bécaye, ba may génn sama gaale, paa yeeg mère yeeg ñëpp ma ñaanal. Maa ngi sant suñu waa dëkk Neema, di dëkk di sant suñu waa dëkk Diourbel, bàyyiwuma kenn, di sant Ibrahima bu baax, sam famille papa yëpp maa ngi di sant di leen gërëm, di sant sama waa koñ. Ba may génn tey Bécaye sama koñ, paa yeeg mère yeeg ñëpp ma ñaanal.
Yaa ngi doog a bëre,
Maa ngi doog a bëri, bi mooy sama premier combat.
kontaan nga.
Di gërëm bu baax famille Tankadey, Di gërëm mama Xamadi Abuja sama doomu ndey Pape Thiam Khalifa ah Bécaye su ma limee damay juum Ngate mi ngi nii taxaw Aliou Siñaan ñaas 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 mooy sama nijaay. Ñaas moom woon yoon mooy sama nijaay. Xam nga.
Ñaas mi daanu nga naan moo la woon yoon.
Billaay moom woon yoon bi. Damaa jàng si moom lu bëri Bécaye moo tax tey ma ñëw daan.
Nee nga seng-seng yëpp moo tax Mbaye Gueye Faye ñëw teew fi.
Abbas Ndoye ngi noonu toog.
Abbas bu ko boo teewee sunu xol day sedd ndaxte li yëpp Faas la, Mbaye Gueye la, yéen a ko bokk. Duut sekk ñu noonu uufu noonu, yaakaar naa ne loolu mooy Faas. Léegi daal combat baa ngi noonu, ñaari xale yi di ko bëre. Bu ma gestoo gis Alaaji Papa Dieng, bu ma gestoo gis Noël Ndoye, gis Maam Lees Cuun, sama xol dafay sedd.
Ndeysaan. Maam Les Cuun.
Le président des amateurs Cheikh Sarr, jërëjëf. Jërëjëf Pape Abdou, jërëjëf Abdou Aziz, jërëjëf Serigne Modou Niang. Ñii ñëpp bi ñu ñëw ci làmb, ñoom ñii ñëpp fi lan ma fekk. Waaye yaakaar naa ne lu baax rek lañ fi def. Di nuyu jéey ak teewaayam, di nuyu bépp promoteur. Assane mi ngi fi, yaakaar naa ne ak Kanji gis naa liggéey bi muy liggéey. Di nuyu ñëpp. Pape Abdou Fall fàttewuma ko.
Abou Gueye. Abou Gueye sa xaritu jëkkër Caane mooy joxe drapeau bi.
Abou Gueye nag di sama goro mooy joxe drapeau bi tey jii ci ñaari mbër yi ku daan. Fallou Ndiaye maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu Mor, di nuyu ñëpp ñi nekk ci stade bi yëpp, mënuñu leen a lim. Ñoo ngi toog ak Ramdaan. Ramdaan balaa ñoo dugg ci combat bi, Ram fu yow foo ne?
Waaw père, maa ngi si écurie Mor Fadam.
Ram temps yii du ma la gis.
Père, maa ngi entraîné guddeeg bëccëg. Sama waa koñ téema ne ma yow da nga war a lekk si làmb, rawatina sama waa mbokk yi, sama mbokk Saalum Saalum yi. Père, man Cambérène 2 dañu am fu ñu ma teg. Yaa may dégg, chaque jour ñu ngi may jox ay combat, mais mbëri ñooy daw, dañ bàyyi daw bi dañu ñu bëre. Suñu bëriwul tay rek dañu bëri suba.
Yow ren ji bëre woo?
Ren quatre combats ngi ne père, mbër bu ñu ma jox 2 jours nga delloowaat avance bi.
Lu tax?
Mais père, man si géej gi laa dëkk. Géej gi jege na ma, salle bi jege na ma, chaque jour damay entraîné. Père, daa am ñu ma yaakaar, dama war a am ñu ma war a tere si làmb. Samay mbokk yëpp maa ngi leen sant leen gërëm. Gis naa waa Cambérène 2 taxu li ñu may taxawoo. Ma leen di ñaan ñu gën ma jàppale rek, li si kanam rawuli bët. Man bu soobee Yàlla dinañ ma dégg si làmb bu soobee Yàlla.
Jërëjëf mbokk yi, kon combat baa ngi noonu. Africain ak Baye Mandione numéro 2. Africain ak Baye Mandione numéro 2. Baye Mandione numéro 2 moo nekk à droite wala moo leen won ginnaaw. Africain moo nekk à gauche. Ñoom ñaar ñi ngi léewtoo waaye sorente nanu. Baye Mandione dox na dem jublu ci Africain. Boobu mooy septième combat bi. Septième combat baa ngi noonu. Ndione deux doon na dóor. Ndione deux ngi dóor. Ndione a ngi dóor ah. Dina jël na ko, jël na ko, jël na ko, jël na ko. Ah! Africain sotti na ko. Africain sotti na, arbitre bi arrêté na combat bi. Arbitre bi arrêté na combat bi. Ah doy na waar, ah doy na waar, doy na waar. Ñaari combat ngi nii.
Bagaay fii moom jëlaam.
Ah bu njëkk ba nag ñaari combat ngi nii xaw na jaxasoo.
Fii moom jëlaam. Même bu njëkk bi ñoom bu ñu ko visionné gis ni chute bi ñuy wax amul, dañu war a def recours déposer ko au niveau du CNG boole ko ak 25 000.
Mais non, man gisuma fi jël naa.
Moom moo tax nag dañu war a def recours boole ko ak même Africain benn loxo bi la teg.
Non, parce que Africain daanuwul de. Parce que Africain loxo baa ngi ci kaw. Xam nga semaine passée jox nañ fi benn xale fi defet te fekk na loxo baa nga ca ngem mu mër ba.
Mais chute bi moo gën a yéeme. Africain laalu fenn suuf.
Te arbitre bi joxe verdict bi ma nga féete ca côté bële. Te ñun ñi nga xam ne ñoo féete ci ginnaaw Africain, li ñu gis mooy chute, jël amul foofu. Moo tax arbitre yi dañu war a vigilant, dañu war a vigilant. Te Bécaye, maa ngi lay wax ni arbitre yi war nañu yegg ci yor drapeau bu xonq ak drapeau bu bleu.
Waaw, loolu xalaat la.
Ku d'accordul ter ko wone, parce que tamit ñaari arbitre yi d'accord, keneen ki jóge fële joxe verdict, loolu tamit doy na waar. Kon CNG tamit nañu gëstu ci loolu.
Indi na coow ci diggu géew bi, entraîneur bi bañ na. Coow laa ngi ci diggu géew bi. Gis ngeen ko noonu parce que Africain man moom il faut ma xoolaat mbir mi pour mën a d'accord. Waaye bu ñuy jox Africain défaite, nan ko jox défaite bu wóor. Waru na mbër kenn mbër du préparé ñëw ba fi ñu lay daan ci caaxaan.
Loolu surtout sax arbitre bi joxe verdict bi, côté ba mu nekkee ak côté bi xale yi demee suuf bokkul.
Waaw.
Kon waroon na tey bala muy ñëw di wax ne kii moom moo daan.
Jibi Mbote, balaa ñoo dem nga ni foo ne yow.
Waaw, maa ngi nii di entraînement yi métti père. Dama entraîné ba feebar, barki Yàlla.
Jibi Mbote, yaa ñeme Yàlla.
Mais xool ma rek, boo ma xoolee xam ne dama entraîné ba feebar.
Ay da ngaa jàpp.
Wóor na Yàlla. Fu ma tourné mbër xanaa doo bëre, xanaa doo bëre.
Ren bëre woo.
Bëre ma, ah yaa ma waxoon ne mooy dugal si combat yi. Mais xam naa ne mooy loolu.
Waaw, mooy loolu rek.
Waaw, gis nga. Mais nag maa ngi tamit gërëm tamit même ma bërëm. Maa ngi gërëm Kër Tyson bi ma nekk di lekk di naan. Xamal foofu léegi ku lay jox lekk moom yombatul. Maa ngi gërëm Kër Tyson, di gërëm jabaram Maymuna. Waaw, di gërëm nag sama waa koñ, waa Pikine, waa Cité, ñoom sama xarit yi ñi nga xam ne ñoom laay àndal, ñu mel ni ñoom Modou Fall ak Lamine Dieng, ñoom Xaadim Mbow. Di gërëm waa Kër Tyson si yor tamit. Waaw, na fa laay nekk guddeeg bëccëg, waaw.
Ah, suma réalisateur na ma woon combat bi, wuy ma yow. Yow waa ji bañ na de.
Non, waa ji daa daw jël sama tànk, ma yokk ko mu dóor bopp bi. Daa daw jël sama tànk, ma yokk ko mu dóor bopp bi.
Mu dóor bopp.
Waaw.
Kon leer na.
Waaw, lu leer la. Waaw, xam nga rek man moom sama waa koñ laa àndal, te sama waa koñ dañoo sonn ci man di ma jàppale. Wóor na Yàlla, sama waa koñ dañ may jàppale, bàyyi seen liggéey yëpp ngir man, ngir benn jëmm ju ndaw ji.
Ñaata combat
Ma bii mooy sama quatrième combat, trois victoires, benn défaite.
Modou dafa mel ni d'accord oo de.
Père, dama am lu ma metti billaay. Combat bi sama waa ko ñu ko préparé, yaa ko préparé, mais CNG li ñuy dund dañ ko war a xoolaat. Man li dafa metti, ñu préparé combat ànd ko sa waa koñ, xale yu ndaw yi kenn bàyyiwul dara, affaire ñuy muy metti ngay ànd ak ñoom chaque jour, ñuy fere seen xaalis, surtout ma autorité yi nga xam ne dañuy jàppale chaque jour. Ñun xale yu ndaw ñu nekk di entraîner ay weer ay weer, ñu ñëw tey ñu yàqal ñu suñ combat bi.
Du yoon de.
Ba pare ñuy wax ak ñoom, ñu dem ba CNG di wax ñoom ñun ñu dañoo juum. Na père dara gënul metti tey jii ñu nekk di liggéey ay weer pour suñu combat, ñu ñëw yàqal ñu leen bëgg lekk suñ 500.
Ñu ngi lay gërëm booy, garaawul, Yàlla baax, da ngay recours, da ngay recours.
Père li damay def recours kay na père li meri na. Na imaginer ñi ma àndal ñi ñëpp, mbooloo mi bu la balaa yi ngay gis yi fii yëpp ma ànd ak ñoom tey jii nii.
Non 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 non, eh eh, non non, booy booy, déedéet, làmb la booy, bul jooy, garaawul, garaawul.
Dama sob waaye bëggoo ku la way. Sa naaru bay nga wàcce pot ma laab la. Ma fal ku mba ndaama tax ba mbay gay wuyaa satu njaay daw lay baayam góoru na bu baayu na bu yaay mbër feeñ na sama yaayo boyo mbër feeñ na. Yaayo yaayo mbër feeñ na sama yaayo boyo mbër feeñ.
Mbokk yi, lii yëpp am na rek lu nu war a wax, ndaxte kii ñu tuddee bis bi di drapeau bi di Ndeye Naar Thiam, da di sama jigéen, di sama xarit, di nit ku baax. Bu ngeen gisee Abbas Ndoye, président Fass, ñëw teew fii, xam nga ni nit ku baax la nu tudde bis, ndaxte Abbas du dox ci ay caaxaan. Waaye bu ngeen gisee kii nga xamante ni nii Alaaji Papa Dieng dina ma koy faral di wax naan ma tàmbalaa saa béy la, ñëpp xam ko ci làmb. Bari na ay xale yoo xam ne ak i mbër bu nu duggee ci làmb, Mbaye Gueye Tigre de Fass, yow yaa tax ñu dugg ci làmb. Li nga def ci làmb bari na, fi nga jëbbu làmb bari na, lu ne dugal nga ko ci biir làmb. Kon boo teewee ci bisu FM Sénégal, sunu xol sedd na guy. Bu ma taxaw fi Abbas teew, Louis teew, ah Abdou Aziz teew, Doudou Seck mi nga xam ne boo musaana bëri Mbaye Gueye mooy taxaw sa wet, yaakaar naa sunu xol sedd na. Waaye Ndeye Naar daal moom drapeau bi. Ndeye Naar sunu jigéen la, Ndeye Naar sunu xale. Abbas looy jërëjëf. Avant ngay ñëw, avant muy ñëw fii ci làmb ji, ànd naag sama frère Jo La àndal ñëw ca kër ga indi fa teraanga lu mat sëkk. Mu di ay mbokk ngeen te yàqu leen ci dara. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Waaye nag combat bi Tupac moo koy bëre ak Dox sa Garde. Ñuy ñaan Yàlla que le meilleur gagne. Jërë ngeen jëf.
Su ma daanu woon sportif laa man nangu ko, mais CNG war nañu respecté ñun xale yi. Dañuy jënd ay, yow xam nga li ma, ay 200 billets, sonn def ci ay xaalis loo xam ne mbëri magi sax duñ ko def ci combat. Ñu ñëw ñu ñàkkal ñu fayda. Ah, sama man sama ooma, sama benn ooma sukk, sama loxo yëpp li dafa ñaaw sax.
Yow sa ñaari loxo dara laalu suuf.
Dara laal suuf. Booy naar nii la ma defoon nii, ñu jox ma defet. Dafa métti, métti na trop, métti na trop. Ba pare nga demaat jël sa 25 000 dugal ko ci. Ah, war nañ am yërmande ci mbëri ndaw yi. Ah, li xam naa dañ koy dindi, mais dafa métti. Waroon nañ bëri ay mbëri ndaw lañ ku daan xam ne loolu la.
Garaawul, garaawul, gëmal Yàlla rek.
Yow d'accord nga ne daanoon?
Billahi dama kaa daan. Ki dama ko ëpp doole. Billahi dama ko ëpp doole.
Moom ni.
Mbër.
Bécaye, dama doon bëre Boy Diop. Ma ëpp ko doole fuuf.
Kuy Boy Diop?
Boy Diop benn baraak. Ëpp ko doole fuuf, mu nax ma daal di may daan. Mais dama loolu damaa yee. Damaa yee quoi.
Mel nga dem bul wax.
Sam papa laa doon bëreel. Sëñ Ablaye, papa yi Baye Ma Ñoon, Baye Ma Ñoon sama mag la. Baye Ma Ñoon sama mag la yow bokk.
Naa loo.
Baye Ma Ñoon moom laa may victoire bi. Ak suñu waa kër ay jabaram. Asufal aw ma fay mu Birahim. Asufal mu Birahim. Reere doonoon nice ak Omar Sène. Aw ma seen fay. Li muy bëgg Yàlla na ko Yàlla def ak ma Fatim ak suma mag Nabilay ak Modou Fall aw ma seen fay.
Mooy kooku mooy huitième combat bi. Tupac ak Dox sa Garde. Arbitre bi laaj na leen ndax pare na, mais nag arbitre yi erreur yi nii def paala bari naa.
Waaw, xam nga nit rek moo dul juum.
Mais non, nit moo dul jum, wax bu yomb la.
Mais erreur yi tamit dafa bari bari waay goo xamante ne mën na toj làmb. Parce que li xew léegi nii bokk na ci loo xam ne mën na toj làmb.
Ah way, baaxul.
Parce que gars yëpp daw nañu envahir géew bi, moo tax ma ni nañu yor ay drapeau.
Dox sa Garde, Tupac. Dox sa Garde, Tupac, ñi ngi xeex. Dox sa Garde moo ngembo ngemb bu ñuul bi. Dox sa Garde jël na Tupac, Tupac bañ na. Dox sa Garde dóor ya, dóor ya, ña ngay xeex. Dox sa Garde moo ngembo ngemb bu ñuul bi, Tupac moo ngembo ngemb bu weex bi. Tupac topp na ko. E bu ko rey na ko, daan na ko. Tupac daan na ko. Tupac daan na ko. Yaa safar laa. Dox sa Garde daan na ko. Dox sa Garde daan na ko. Mbokk yi, ñu ngi toog ak le parrain. Ñu ne Lat Diop, doomu Golf, doomu Guédiawaye, doomu Ndakaaru. Lat, tey ñu tuddale bis bi, nga dégg coow li ci làmb ji ak jeunesse bi topp làmb, loo leen di wax?
Asalaamaaleykum Bécaye, maa ngi lay gërëm njëkk di la jiital ci nuyu bi, yow mii am xalaatu tuddee ma làmb ji tey. Waaye day mel ni boo ma ko tuddee, tuddee nga ko Géejawaay yëpp, tuddee nga ko Golf Sud yëpp, waaye tamit tuddee nga ko président de la République Macky Sall, ndax mooy sunu lépp, mooy sunu kilifa, di sunu lépp. Yéen gis ngeen làmb ji ni mu mel, jeunes yi mu engagé, donc mu doon lu rafet, mu doon lu rafet loo xamante ni dinañu may espoir ci sunu jeunesse. Li may wax rek mooy boo gisee yëf yi ni mu demee nii ak jeunes yi ci nekk lépp, damaa jàpp ni war nañ mën a réfléchir pour vraiment gën a organiser waat làmb ji pour xale yi gën a mën cee jëriñu. Loolu je pense que loolu mënul ñàkk, mënul ñàkk. Ni ma gisee yëf yi ak jeunes yi fi nekk ak làmb ji, jeunes yi mu mën a dimbali, il faut que ñu organiser waat làmb ji. Loolu daal su ma amee appel bu may lancé auprès du CNG, loolu laa leen di wax, ndax xam naa ni bu ñu defoon ay critères pour am licence làmb dina permettre jeunes yi ñu gën a mën a liggéey, gën a mën a accéder ci licence yooyu, waaye aussi dina am un cercle réduit boo xamante ni dina mën a générer alal yoo xamante ni.
Kon daal li da ngay bëgg a wax ni daal làmb war na mën a gën a développer daal.
Waaw, war na mën a gën a développer, mais il faut que ñu organiser ko. Si sama xalaat ni ma gisee yëf yi daal, il faut que ñu organiser ko.
Tey ma gis aussi nga ànd ak délégation bu mag bu jógee Golf.
Waaw, mënul ñàkk, ndax Golf Sud laa dëkk. Man lu ma am Géejawaay moom ma ko gënal. Géejawaay mooy sama lépp, moom laa bëgg, moo nekk sama xol, te doomu Géejawaay laa. Dama koy brandir avec une fierté boo xamante ni xaw ma fu mu yem. Donc lii du mën a ñàkk, il faut Géejawaay ñëw ànd ak man, il faut Golf Sud ñëw ànd ak man, ndax doomu Géejawaay laa, doomu Golf Sud laa, waaye Géejawaay laa gëm. Jërëjëf.
Nga wax lan xale yi nag?
Dernier mot.
Waaw, dernier mot li may wax mooy di ko wax xale yi mooy ñu jaajuwaat, gën a jaajuwaat, gën a am fulla ci li ñuy def. Bépp jeune sénégalais ci lépp loo mën ne na nga ci def sa fulla, na nga ci def sa fayda, def sa jom, ah du jaas Yàlla dina la ci fekk. Wa ah.
Jàppale le président man.
Jàppale président de la république. Loolu je pense que du lu may wax jeunes yi rek, Sénégal yëpp laa koy waxal. Sénégal yëpp laay wax ñu muñal président de la république, jàppale ko, ànd ak moom, ndax fu baax rek la bëgg a yóbbu Sénégal. Loolu appel la boo xam ne dama koy lancé kulli sénégalais, kulli citoyen, ñu xam ne ku am yéene bu rafet la, nit ku baax la, ku yéeneem sell ci réew mi la, waaye tamit ku respecté sénégalais yi la. Loolu man xam naa ci dara.
Jërëjëf Lat Mbaye Gueye Tigre Fass, loo wax ci parrain bi nga xamante ni moo di Lat Diop ak bis bi mu parrainé?
Ah, di ko ñaanal Yàlla rek gudd fan ak wér-gu-yaram. Loolu laa ko ñaanal man. Su guddee fan wér rek, lu mu bëgg Sénégal nañ ko am incha Allah. Man xamul ma fu mu nekk parce que yow saa si diggante te yow ku baax nga. Lat nag sama doom la, sama lépp la. Maa ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram rek. Waa xale yi moom jam ceer yi moom xam nga gaynde la. Ah, xam nga rek waa Kayar moom seen mbir. Waaye ki ci des xam naa ne bërikat la, bërikat bu mag la. Waaw, nan ñaan ñëpp jeex ci jàmm rek incha Allah.
Jo Mbaye ñëpp xam ko digganteem ak Ndey Naar. Ñu bëggoon rek Jo tey bisu Ndey Naar, bisu Abbas la, bisu Sénégal la.
Ah, Alaaji Bekkaay, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di la sargal. Li nga def dafa foor. Waxuma sax Ndey Naar wala Abbas, waaye Baye Demba Ndir mi nga sagal, muy xale bu tuuti di ba jëwal Ndakaaru, nga tuddee ko drapeau, tuddee Ndey Naar Caam drapeau. Bekkaay, yaa ñàkk ki ñaan. Yal na la Yàlla may gudd fan ak wér. Yaa baax, yaa garo. Lamb ji yàqoo ko nag. Bi Bantamba ñëwee ba léegi, mbër yi si lañu commencé. Yàlla ma Yàlla baal, ngeen jéggal ma ci wax ji, nekk ay nit, teral seen ndey, teral seen baay, am ay kër. Ndax yaa leen wone, yaa dem ci tappaas yi, yaa dem ci baraag yi. Bi nga xamee ne àll bi dafa lëndëm, yaa dem fekki mbër yi fu ñu daawul ne, nga fekk leen fa, génne leen. Kon Bécaye, gàcce ngaa laa ma mbay. Yàlla na Yàlla sagal, Yàlla na Yàlla fay, bàyyi la sa doom ji nga xam ne nag am na yar, am na teggin. Modou Mbaye yaa ko jur, waaye Modou Mbaye Sénégal yëpp la. Xale bu baax la, Yàlla na Yàlla dolli sutura. Jërëjëf Mbaye.
Combat bi tey ñoom ñaar ku daan déclassé nga. Ay ca Mambala drapeau Titi école de lutte Papa Diop. Tafaleer Kayar Boy Ngaay ak Jam Thierry ñu ne ngeen préparé.
Combat gi noonu di combat boo xam ne mën nañ ni combat bu mag bi la. Paala Paala Maalaw nuyu naa la. Paala, yaakaar naa ni Mame Balla ak Tapha Leer combat gi de.
Bécaye, combat bu naqaree commentaire a ngi nii. Combat la boo xam ne amul favori. Mais mën naa ne la ñoom ñaar kenn ku ci téye sa ngemu morom mën nga ko indil problème.
Mais arbitre yi war nañu vigilant ci combat bi.
War nañu vigilant parce que bii du combat bu ndaw, presque mën nañ ni moom la ñu waroon a mujj a bëre. Booy xool amateur yi sax combat bi moo leen fi indi.
Ah, yaakaar naa ne Tapha Leer avertir nañ ko ndaxte dafa am lu mu sotti adversaire am. Mbokk yi, arbitre baa ngi waaj a siffler drapeau Titi. Mame Balla Tapha Leer. Mame Balla Tapha Leer, arbitre bi siffler na. Arbitre bi nee na ko nga fan say loxo. Tapha Leer Mame Balla. Mame Balla moo féete seen càmmoñ, Tapha Leer seen ndijoor. Ñoom ñaar. Mame Balla doon na dóor. Ñoom ñaar ñi ngi leewtoo. Mame Balla Tapha Leer. Lii rek doyoon na combat bu mag.
Doyoon na combat bu mag parce que ñoom ñaar.
Mame Balla daw na jël na Tapha Leer, jël na tànk ba. Jël na tànk ba, Tapha bañ na, ma ngi koy wër. Mame Balla daan na Tapha Leer. Mame Balla daan na Tapha Leer. Daan na ko jël bu rëy. Ah mag.
Moo taxoon ma ne du combat bu neex a commentaire. Amul woon favori. Ku gën a gaaw rek mën nga ko gagné. Mame Balla daan na jël bu rëy a rëy tey.
Max loo wax ci
Waaw, da ko seetaan mu bëri, yegg ko fu sori avant muy xalaat mu daan ko, parce que cuune moo lay jekku ngay rëcc, mais bërekat loo ko may ci sa bopp bala ngaa xalaat mu daan la bekk.
Dafa insister fi mu jàpp.
Waa da ko may mu yegg ko fu sori, moment bi muy yegg si ne yegg nañ ci kawam avant muy rëcc daan na ko, lam ko may moo bëri Bécaye.
Ko may moo bari de.
Waaw, parce que dafa bëree xel ñaar, bëgg naa jàpp, bëgg naa yenu, bëgg naa takk, loolu yëpp boo ko bëggee boole, ah li lay yóbbu suuf doo ko xam.
Dafa jege dayoo ni ma la bëggee romb naa yi sama gént gi ba duma yeewu rek mu jeex. Sama gént gi ba duma yeewu.
Te Mame Balla day ndaanaan loo xamante ni loo ko may da koy exploité.
Nii la defoon Siteu, nii la jaar Siteu bett ko daan.
Waaw, ñu bëre combat bu métti ñoom ñaar. Te booba Siteu la ñëpp defoon favori, mais bu la ci De ko boo laajee Ama Baldé nee na Mame Balla mooy mbërëm ndax jom ja te ak champion bu toll ni Ama moo lay wan ne xale la boo xamante ne nii dafa mën a bëre am jom.
Abdou Bakhoum kontaan. Xool.
Day du maye dara te loo ko may mu exploité ko, xale la bu jar a bàyyi xel.
Jërëjëf, yaakaar naa ni loolu jël bu am solo ngi noonu ci carrière Mame Balla. Ah, ndaxte xale la bu war a gën a mën a jëm ci kanam, waaye nag dafa mën a bëre.
Dafa mën a bëre. Boo ko xoolee guddul rëyul, waaye loo ko may da koy exploité. Gis nga fi ko Tapha Leer xawee seetaan tuuti rek, bi mu ko yeggee lu mu gaaw gaaw yóbbu na ko ci suuf génn dem yoonam.
Yaakaar naa ni mbokk yi benn combat moo ci des. Mame Balla daan na jël bu rëy, waaye ñu ngi dox, ñu ngi toog ak dox sa garde. Dox sa garde, loo wax ci sa combat ak Tupac? Dafa mel ni jël bi nu daan Tapha Leer moo la naqari.
Non, amul lu ma neex quoi, parce que maa ngi moom ñoo doon ànd di yeewu 3 heures du matin. Combat bi maa ngi moom ñoo ko préparé ndoo kii xam na li may wax bu baax. Lu ne lañ ci daj ci combat bi, mais maa ngi koy ñaan Yàlla ak maa ngi ñaan Yàlla ak ay mbokam ñëpp, maa ngi leen wax ñu jàppale ko. Lamb nii la demee quoi.
Tey nga daan, suba ñu daan.
Tey nga daan, suba, mais maa ngi koy wax mu góorgóorlu parce que jàmbaar la. Combat bi lu ne lañ ci daj. Entraîné na li mu war a entraîné, mais Yàlla bu nee déet du am.
Waaw, loo wax sa yow nag sa Tupac bi?
Waaw, sama combat maag Tupac, damay sant Yàlla, julli si Yonent bi bu wér. Xam nga sama combat Maxi Bele seetaan nañ ko. Damaa ñëw def benn erreur, yow sax nga wax ko, nga ne dox sa gaar song bi mu song moo baaxul. Ma dem ñëpp mere ma si. Ñi war a wax wax, ñi war a wax di wax. Sama combat bi gars yi na ma boo jëlee sa temps booy mënuñu la, ma jël sama temps.
Tapha Leer, bu laaj bi may jëkk a laaj, lan nga yaakaar ne moo la daan?
Ah non, xam nga sax war a daanu rek, war a daanu rek, mu ñëw daanu Bécaye. Ma waroon bëre di daan, tey bëre ñëw Yàlla def ñu daan ma. Waaw, lam ni la da ngay daan suba ñu daan la. Def jaar naa fi ma doon jaar fépp, def loon def lépp, xëy na tey Yàlla ñëw may ko ndam, maa ngi koy ñaan Yàlla ndam jikko. Di ñaan lu ma ko mbaa Yàlla may ma ndam. Et puis di jéglu sama supporter yëpp, xam nga surtout si waa Réfane ak sama waa koñ, waa ginnaaw raay, sama fan club bi. Maa ngi jéglu sama supporter yëpp, dama doon bëri daan te ñu daan nañ ma. Dama koy sant suñu borom, xam nga di ko ñaanal moom victoire bi jikko. Bu amee yeneen combat Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Gàddu drapeau Titi, Mame Balla, loo wax ci combat?
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu Sénégal, du nuyu képp koo xamante ni yaa ngi seetaan 2S, di bëgg ñëpp, di nuyu sama papa yi toog ci plateau bi, di la nuyu bu baax a baax. Combat bi mooy ni que liñ ma conseillé la ak liñ ma entraîné. Liñ ma entraîné moom chaque jour dafa jàppoon ci maanaam xaw na ma pour doole ci gisam gisam, waaye man li ma entraîné man jàppoon naa ak Ba Wade dafa ma entraîné, billaahi wallaahi sama entraîné ba feebar, ma koy ñaanal mu tane ci kattanu Yàlla, moom laa may victoire bi ak ki nga xamante mooy Baxa Yoxo ba école neuf. Waaw, ñoom dañoo jàpp ci combat bi. Père, li ma préparé combat yi dama ko préparé boo xamante ni non du caaxaan, dama pare rek pour man bu déwénee incha allahu rabbi ma xool ci yeneen catégorie yu mag yi. Fëgal dama ko doon laaj mu naan nangam ak nangam, xawul ma Balla soxlaatuma ko, ñeen laa solo ci kattanu Yàlla, ñu ko raw wala ñu ko daan.
Man dama naan Mame Balla du def lu dul bëre.
Père, du caaxaan de, bu ñëwee stade man ambiance laay def foo kafre ba dañuy jàpp ni sama entraîneur sax dañ may woo naa ma carrément bàyyil kafre bi, bàyyil kafre bi nekk du loolu mooy damay soulagé wu jàpp ni combat bi après ci biir géew bi la, man loolu laa jàpp tout le temps. Li ma jàppoon loolu la ak li ma entraîné nag moo may fit ba nga xamante ni du question fenn laa ko teg, ci entraînement laa ko teg rek. Ak waa Pikine tamit, AS Pikine jàppale moom bu baax, waa Pikine jàppale moom bu baax, sama fan si club bi.
Billahi wallahi taala ak Momar Dieye mi dañu ma jàppale bu baax a baax a baax a baax. Jàpp nañ ci combat bu baax ak ñoom Karim, ñoom ñëpp jàpp nañ ci combat bi. Waaw, moo tax fi mu toll nii Pikine nag topp sama ginnaaw. Ñëpp mobilisé wu pour rek ma jéem a avancé.
Léegi daal grand combat moo des.
Ci kattanu Yàlla grand combat bu saf sap laa bëgg.
Yoo ko bëgg parce que man dama doon wax ku daan demi final la, ku daan ma def ko final, loo ci wax?
Déggoo ma de, ñii ay boy ngaay yi deuxième la sax ñoom dama bëgg bi leer ci an père, dama bëgg du question ndamu, waaye bëgg naa mbër bu saf sap bu dis gan. Bañ naan bu jàpp Mambala dina am problème. Sama fans club nag père dama leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, di leen gërëm bu baax a baax. Waa jàmm gën aw ma seen fay. Sama fans club bi ñëpp laa maas la, maire yi, sama maire yi ak sama rakk yi, jigéen ñi ak xale yu góor ñi. Pikine moom aw ma seen fay, jàppale ñoo bu baax. Père xaaral tuuti.
Tey
Géejawaay, Géejawaay.
toogal, toogal, toogal ma dem, toogal, toogal. Bu nu teewee fii di def lamb, tëgg lamb ju tol nii, Sénégal ñëw wuy sinu Lat Diop mii moo waral ñu tëgg lamb ji. Lat Diop moo ànd ak ñun ca commencement ba tey jii. Ma ne ko journée bi journée Lat Diop la. Lat Diop nit ku baax la. Lat Diop nit ku sincère la. Lat Diop nit a ngi koo xam ne lu mu la wax moo nekk ci moom. Bis bii buñ ko taxawalee, yow mii yow yaa ko waral. Yow mii yaay borom drapeau bu mag bi. Lii ma la tudde nag mu di jam ceereg booy ngaay, da nga kaa mérité. Ñëw naa ci yow, gis naa ni nga fonke say waajur, ni nga fonke say xarit, ni nga fonke ñi nga àndal, ni nga fonke sa militant yi. Li ci des daal mooy dañ lay ñaanal. Li ngay wut yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla sunu borom may. Ñun loolu lan lay ñaanal. Gis nañu ñi nga àndal, ñoom li weeg ñëpp samay mbokk dong nga àndal, te ku lim juum. Maa ngi am mbégte ci yow. Drapeau bi sa drapeau la, première édition la, te bu déwénee bu soobee Yàlla dinañ defaat deuxième édition drapeau Lat Diop. Jërë ngeen jëf. Alaaji, ci loolu tey gis naa li nga ma defal. Yow niroo woog ama.
Waa père, yow xam nga ni non, yow père, sa bis moom xam nga ni moos mooy loolu.
Nga ama moos ñëwul.
Yow non.
Gisuma fi ama, gisuma fi benn mbëru Pikine.
Non, Ama dafa non, barki Serigne Bamba Mbacke.
Yooyu ñaaw na. Waaye mbër yi ñëwul yëpp maak ñoom la.
Ñun Ama moo jëndal ay yére sax nañu dem leen gaaw.
Bis la, bis a ngi ci bis.
Dem leen gaaw barki Serigne Bamba.
Dinañ fi yenu nit.
Non, bilaay walaay père, yow sa bis xam nga ni moos day neex. Waaw, loolu dafa leer. Far Yàlla ñu ñëw Mame Balla daan jël bu rëy. Ñun ñëpp waa Pikine kontaan ci. Man ma am combat di ko préparé maag wulli. Ah, Balla jóge ci combat bi jox ma 2 millions 500 ne ma préparé la. Xam nga ni daf ma gëm. Ma rek la gëm, barki Serigne Touba Mbacke. 2 millions 500 la ma jox ne ma préparé wulli da nga ko war a daan jël bu gaaw.
Booy,
Parce que gars yi nee nañ doo mbër, affaire yooyu da nga ko war a daan.
kañ la combat
Assane Ndiaye moo ko tëgg le 10 août la ma wax. La ñuy bëre fii.
Le 10 août ci koor gi la.
Le 10, non, 10 août day fekk koor gi passé.
Yaakaar ngeen du tëj saison bi?
Non, dinañ bëre, saison bi dem na 3 mois, yokk nañ ci 3 mois. Maag wulli dañuy bëre, wulli dama ko war a defaral affaire. Mais père, kontaan naa ci yow trop, barki Serigne Bamba.
Jërëjëf.
Waaw, kontaan naa.
Mbokk yi, arbitre bi sifflé na. Jam Ceeri Boy Ngaay. Mbokk yi, drapeau Lat Diop. Jam Ceeri ngi toji neen rek. Bu mu toj mu bañ mu toj beneen. Jam Ceeri Boy Ngaay, drapeau Lat Diop. Ñuy am mbégte lool nag ci Titi, ci Baye Demba ak Ndey Naar Caam. FM Sénégal kontaan ci ñoom. Boy Ngaay, bu ma doon yow du ma indi xeex, bëre laay indi. Bu ma doon yow damay mel ni luy xeex te xeexuma. Ndeysaan, ñoom ñaar ñëpp ci defet la ñu jóge, waaye nag avenir la ñu ci làmb, ndaxte bu ndee bëri làmb ji neex. Jam Ceeri, Jam Ceeri Boy Ngaay. Jam Ceeri Boy Ngaay, Boy Ngaay. Jam Ceeri moo gën a weex ngemb. Jam Ceeri mel ni lu féete sunu ndijoor. Jam Ceeri wala Boy Ngaay. Boy bu Jam Ceeri sol na ko, Boy Ngaay bañ na. Jam Ceeri sol na Boy Ngaay. Jam Ceeri Boy Ngaay. Dox sa garde moo daan Tupak. Jam Ceeri bëgg na ko fàqat pour tibb ko, bañ na. Jam Ceeri daan na. Arbitre bi nee na ko daan nga. Arbitre bi nee na ko daan nga. Arbitre bi nee na ko daan nga. Combat ba jeex na. Combat ba jeex na. Jam Ceeri daan na.
Dañ lay félicité rek, dañ lay félicité rek. Yow borom baax nga, góor nga. Lamb ji man fu ma mën a fekk si àdduna dama ñëw teewe ko, ndax maa ko bëre woon teew nit ñi nga. Ñu lay ñaanal bu baax. Waaw, man maa waroon bëre lamb ji sax, mais xam naa ñàkk adversaire la. Waaw, mais maa ngi taxaw di xaar, xale laa rek, mais nañoo jël sama morom ma bëre, moo gën mag ñi.
Kayre 2 sax mi ngi lay tàllal loxo.
Waa kër de mooy taral. Waaw, ñun ñëpp mag la.
Nga ñëw
Waaw, ba tey rek ñun ñu ngi entraîné di xaar rek, mais mag ñi ñoo leen mën a may chance rek ñu bëre. Dem nañ si la 11 combat lañ bëre Bécaye, nañ gars yi jàppale ñu bëre. Waaw, maa ngi lay remercier bu baax sa bis bi. Waaw, yow borom baax nga, yàlla na yàlla def.
sama xarit.
Maa ngi bëgg waa Géejawaay yëpp ak Ngopa, ñoom Mor Jongo gaa yëpp.
Jërëjëf. Jërëjëf. Boy Ngaay, yow lan mooy
Ana kii bi?
loo wax yow da nga
Man ba léegi sama loxo ci ngemb li. Père, ba léegi sama loxo ci ngemb li. Non, man sportif la, amul problème. Dañ koy pare, xam nga, amul problème quoi. Ku war a daan daan, mais nag na leer. Man bi ma xoolal bi muy fàqat sama loxo ci ngemb li. Ah père, yow itam. Am na combat yoo xam ne il faut nga arbitre mu leer.
bi ngay rëppel sa loxo yëpp a ngi
Sama loxo, sama benn loxo bi ba léegi mi ngi ci ngemb li.
loo wax yow?
Sant yàlla rek. Boy Ngaay grand champion la, li ma ko waxoon rek si laa koy wax. Champion la, ndaraan la. Gaynde la, am na doole, entraînement li war a entraîné. Yàlla mooy maye ndam, mënuma la. Mënuma la, mënuma ko. Yàlla moo ma may ndam tey. Mais sant yàlla bu wér, di ko félicité mu am, di ko encouragé bu baax a baax. Bu amee combat, yàlla ko yàlla may ko ndam. Loolu laa koy wax, na yokk entraînement, yokk lépp, ànd ak ay mbokkam.
Loo wax ci victoire
Sant yàlla bu wér, parce que gis nga li ma jógee père, damaa juum daanu, mu ñëwaat pour rectifier. Maa ngi sant yàlla bu wér, sant yàlla bu wér, di sant waa Kayar, waa Jandeer, sant ñëpp, sant waa Kayar gépp, waa Touba, waa Kayar, waa Touba, waa Gambie, sama grand Omar, ñëpp maa ngi sant waa Jandeer gépp, bàyyuma kenn parce que ñëpp si jàpp.
Di la gërëm, di la sant, di la féliciter, xam ni lii nga am tey jomb la, parce que da nga nekk animateur ci télé, wëlbatiku xool li jeunesse bi di laaj, nga inspiré wu ci, jël sa alal di ko investiraat ci jeunesse bi. Kon loolu yal na la ci yàlla fay. Di la féliciter, di la encourager, xamal ni la ni ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw, sa suñu doomu ndey nga, suñu mag nga, suñu xarit nga. Di profité di féliciter équipe bu 2STV bi yëpp, commencé ko ci Alaaji Ndiaye, Marème Ndiaye ak képp koo xam ne rek yaa ngi 2S. Maa ngi lay gërëm, di la sant, di la féliciter, di la encourager, di féliciter champion bi Jam Thierry, que victoire bi yàlla na la jig.
am sa première édition drapeau Lat Diop.
Waaw, jërëjëf Bécaye, kontaan nañ lool ci làmb ji. Lépp neex na, lépp rafet na. Du ñu def lu dul féliciter Jam Thierry mi nga xam ni wane na technique, wane na rapidité. Mel na ni sax moom rapidité mooy atome. Waaw, xam naa da koy gën a travailler waat. Waaye aussi di encourager Boy Ngaay, di encourager Boy Ngaay, di ko wax ni na gën a liggéey pour yàlla may ko ndam, incha allah, yeneen i ndam ci yeneen combat am. Waaye daal lu ma la mën a wax, Alaaji Bécaye, mooy kontaan nañu, sant nañu la, sant nañu waa Géejawaay yëpp, sant nañu waa Golf Sud. Waaye nag ñu ngi remercier, di feddali sunu loyauté, sunu engagement aux côtés du président de la République, di wax sénégalais yëpp ñu muñal ko, jàppale ko, ndax fi muy yóbbu réew mi ci ndam rek lay doon. Jërëjëf.
Mbokk yi, lii mooy drapeau Lat Diop. Mu nekkoon bis boo xam ne le 21 juin la, muy fête de la musique. Lat Diop di xale bokk ci réew mi, di doomi réew mi, di liggéey pour réew mi, ñëw pare ne drapeau bu mel ni lépp mu def ci lu rafet. Ñu ko ciy gërëm, di ko ci sant, di gërëm Titi ak mbokkam yi ko fi teewal, ay magam, ay frère am, sœuram yëpp ñu ngi leen di gërëm. Di gërëm Baye Demba Faye, sama frère Mbaye Gueye Faye ak toute la famille Seng Seng. Di gërëm Ndeye Naar Thiam ak Abbas mi ko fi teewal ak Jo ak ñi fi teew ñëpp pour bisu tey bii. Di gërëm képp kuy amateur, di gërëm toute la presse, di gërëm Sénégal yëpp, di ñaan yàlla ñu dellu si waat ci defaat ko mu doonaat beneen deuxième drapeau Lat Diop. Léegi li ñuy def mooy bàyyi Lat Diop mu jox drapeau bi Jam Thierry mi nga xamante ni moo gàddu lii di ndam li. Jërëjëf.
Jox ko Bécaye mu jox ko parrain bi. Maa ngay demee jox ko Bécaye mi nga xam ne mooy promoteur mu jox ko parrain.
Waa dëgg. Léegi Abbas, jërëjëf. Léegi dañuy jël drapeau bi jox ko le parrain Lat Diop, doomu Géejawaay, doomu golf, ñu koy ñaanal jàmm ju bari, mu jox drapeau bi Jam Thierry. Jërëjëf, merci. Jërëjëf, merci.